أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أطلب منك العلم قبل العمل فالتقيني جهل وخذ لي أملي. لي جد بنيتي لدى ابتداء شيء فأنت واتدا لي جد بصبر في عبادات الجميل حتى أتمها وكن لي بجميل. هب لي في عبادتي إخلاصا بمنتهى وهب لي الخلاصا. Barke Seexul Xadim, barke Seexul Xadim. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo si wut seen télévision Bichri TV, rawatina seen jotaay bi di jotaay diine, dellusiwaat nañ comme ni ñu ko def ci ni ñu ko baaxoo def ci quinzaine bu ne, indil leen benn thème ci thème diine. Ñu jublu nag xew-xew bu màgg ci lislaam, doon sunna sunu feddali ba moo tax saa bu ñëwee mu doon xew-xew bu mag boo xam ne ci lislaam mooy xew-xew bi gën a rëy ci lislaam, doon feet gu mag te mooy Iidul Adha, muy tabaski. Kon mbokk yi, tabaski googu nga xam ne ay fan yu néew moo tax moo tee ñu egg ci, moom lañ leen fas yéene indil waxtaan wi ci aju, ñu fas yéene ci fàttalente ci ñu waxtaan li sabab tabaski incha allah, ba ñu teewloo ci sunu biir waxtaan. Buñ jógee ci li sabab tabaski, danañ leeral tamit tabaski na leen koy defee. Buñ ci jógee tamit fas yéene nañu leeral yan njariñ wala yan bind leen war a jëlee ci tabaski. Kon suñu waxtaan tey dañ koy tënk ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi day aju ci leeral lu waral lu sabab tabaski. Ñaareel bi, buñ fa jógee, wax nan lañuy tabaskee. Ñetteel bi, suñ ci jógee, daa di leeral nag maanaam yan bind wala boog yan njàngat lan wala am lan war a jëlee ci tabaski. Kon tomb mu njëkk bi muy la moo sabab ñi tabaski. Tabaski nag li ko sabab mooy benn famille, benn usra, benn njaboot gu jël seen lépp jébbal ko suñu borom. Njaboot googu nag ka nekk ca bopp ba mooy yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ak doomam ju tedd jooj di Ismail alayhi salaam, waaye ak soxnaam yu tedd yooyu di Haajara ak Saarata. Mbokk yi, famille boobu nga xam ne yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam doon abul muwahhidiina, doon bàyyi képp kuy wéetal suñu boroom, nga xam ne mooy yonent bi nga xam ne bëgg gu mu bëgg suñu boroom te yemalewu ko ak dara, moo tax ñu tuddee ko Ibrahima xalilullaahi. Kon kooku ci histoire bu tënku rek, nga xam ne ba mu gane àddina ba xàmmee rek ci la tàmbalee wone wéetal suñu boroom. Mi ngi ko tàmbalee ca ba guddi jotee mu gis biddiw yi ak weer wi di wane misaal ne xanaa kon li mooy Yàlla. Ba bët set jotee, biddiw yi ak weer wa daa di suux, mu xam ne kon lii du Yàlla ndax Yàlla du suux. Waaye bët set jot, jant bi fenk, mu ne xanaa kon li mooy Yàlla ndax jant bi moo gën a rey biddiw yeeg weer wi. Waaye bi jant bi sowee, jant bi daal di soo, mu xam ne Yàlla suñu borom du soo. Kon ci la woo ak ñitam ci ñu wéetal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan soosu, bind suuf, bind jant bi, bind weer wi. Mbokk yi, ci loolu tax na ñu bundu xotaal ko moom yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ba maanaam xisa bi ni mu tëddee ba nin ko jëlee sax Ngir wéetal suñu borom taxan na ñu taal safara daal di ko ciy dugal, ba Yàlla suñu borom xamal safara si ne ko: yaa naaru kuuni bardan wa salaaman. Yow safara si, bul yem rek ci seral, waaye na nga jàmmal yonent Yàlla Ibrahima. Kon li ñuy déggee, ñu déggee ci ne safara du lakk, waaye lay tax mu lakk sabab ba mu nga jógee ci suñu borom. Ndax bu safara doon lakk, kon bu ñu dugaloon yonent Yàlla Ibrahima ci biir taal ba, nga xam ne picc mu ko tiim faatu, ñu dugal ko fa moom faatuwul. Waaye safara sa tamit Yàlla suñu borom, kon ñu dégg ci ne safara ndigal lay wéyee. Ndigal loolu moo waral safara soosu mënu woon lakk yonent Yàlla Ibrahima. Waaye bu fekkoon Yàlla suñu borom dane na safara si def jàmm rek ci yonent Yàlla Ibrahima, wala boog na ko seral kese, bu fekkoon loolu la wax, kon seddaay bi mun naa lor yonent Yàlla Ibrahima. Mu ne ko sedd gi nag na ànd ak jàmm. Kon moo waral safara sa daal di wëlbatikuwaat, daal di ser, waaye sedd ga dafa ànd ak jàmm ba noonu la génnee ci safara sa. Loolu lépp nag li ko may mooy wéetal suñu borom. Ba mu jógee foofu, ñu may ko Haajara, ñu may ko Saarata, ngeen baal ma, mu doon soxnaam su njëkk. Mu jógee fa gàddaay. Ci yoon wi la tasanteeg, dañuy tënk xisa bi rek ndax dañ ciy fàttali tuuti rek. La tasanteeg buur boo xam ne buur bu kàccoor la, soxna su taaru su mu gis boppam la ko yéene, da koy nangu. Ci tënk rek ci la nangoo Saarata moomu. Waaye Saarata doon jigéen ju jàmbaare, jigéen ju sell. Ba ko buur bi di sàkku, am na ñu ne sàkku na ko ñetti yoon. Saa ba ko sàkkoo, bu yëkkatee loxoom pour egg ci moom, loxo bi day paralysé. Mu xam ne kon am na pouvoir suñu borom bu soxna si àndal. Ci tënk ci la ko bàyyee, jébbalaat ko yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Waaye yemul ci loola, mu yëkkati benn jaamam bu ñuy tuddee Haajara, daal di koy may soxna soos di Saarata. Gis nga Saarata nekk ak yonent Yàlla Ibrahima ak Haajara moom mu nekk seen jaam ay at. Saarata mënul fexe ba am doom, Ibrahima tamit mënul am doom. Waaye gis nga def lu baax, Yàlla suñu borom yebal ay malaaka ñu ñëwee ni jëmmi doomu aadama. Ibrahima doxee ci ginnaaw, daal di leen di ganale am xar. Nekk boobu ñu ngi koy bégal, di ko xamal ginnaaw bi Ismaayila juddoo. Fekk Ismaayila moomu Haajara ci mbaaxam ak xam ne Ibrahima mag na te moom jàpp na ne duutul ama ci doom, mu ne kon naa ko yëkkati sama jaam bii di Haajara may ko sama borom kër gi. Kon loolu ci histoire Saarata ko njëkk a def, mu doon acte bu rafet, doon lu am solo. Waaye bi mu ko mayee, bi ñu koy may, am na ñu ne sax 25 at la am. Ibrahima am na lu ëpp 100 at. Xam nga loolu ci logique moo tax mbiru Yàlla doo ko tënk ci logique. Ci logique, bu doon logique la, danaan kii warul mën a am doom, warul. Waaye Yàlla suñu borom kii maanaam fu ne la koy jaarale. Bi Saarata yëkkatee Haajara jox ko ko, Yàlla suñu borom jaare ca loola ba Saarata moomu, maanaam Haajara moomu, daa di ëmb, indil ñu yonent bi tedd boobu di Ismaayil alayhi salaam. Ismaayil nekk ndaw. Bi mu nekkee ndaw ci noonu mu yàgg. Bi mu yàggee ñu dox ba ci diir, gis nga def lu baax dafa am solo. Comme soxna si defoon na lu baax, muy yëkkati woon na jaamam joxoon ko boroom këram ngir boroom këram am takk ndeer, taxoon na Yàlla suñu borom ci mbaaxam yabal ay malaaka pour ñu ñëw nag delloo njukkal jëmm jooju. Kan la ñuy jokk, kan la ñuy delloo njukkal? Muy soxna Saarata, ndax lu baax li mu def. Malaaka yi bi ñu ñëwee, yonent Yàlla Ibrahima dafa doxee ginnaaw, daa di ñëw rayum xar pour ganale leen.
Gis nga, teral nit dafa am solo. Malaaka yi xamal ko ne ko ñun ay malaaka lañ, suñ ndaw ndaw la mu jógee suñ borom. Yàlla suñ borom moo ñu xamal ne ñu ngi lay bégal ci ne yow ak sa soxna si di Saarata mii da ngeen am takk ndeer. Mu doon lu yéeme, te Saarata daanaka am na 100 at, Ibrahima am na lu ëpp 100 at. Kon Yàlla suñ borom kéemtaanam fu ne la koy feeñalee. Kon inna laa ala kulli shay'in xadir, Yàlla lu ne mën na ko. Kon ci noonu, ci tënk rek, moom tamit ci la ko Yàlla may Isxaq. Waaye comme xisa bi li ñu tax a jóg mooy Tabaski, te Tabaski mi ngi jaaree ci Ismaila ak Ibrahima, kon foofu la ñuy gën a xóotalee. Kon Ismaila moomu ak Ibrahim, Ismail ak Ibrahim, kon ñoom ñaar mu doon lu yéeme. Ismaila moomu bi mu tolloo nag ci ñi mun di dox di ay yonent, ñu mun di ko yónni muy dem di dem ak a ñëw. Ci noonu ci la Yàlla suñu borom nag indi nattu ba muy xool na ni Ibrahima ku bëgg doomam ji la, muy Ismaïl, te Ibrahima tamit ku bëgg suñu borom la. Yàlla suñu borom nag teg ko natt ngir natt ko, ngir bu fa jógee mu mun koo yéegee. Ci noonu ci la ko nattoo, daal di gént. Bi mu géntee, ci biir gént gi ñu digal ko ci Yàlla suñu borom digal ko ci ne ko da ngay faat sa doom ji, maanaam da nga koy rey. Ah, mbir mu yéeme am, mbokk yi. Li yéeme mooy ne doom ni mu neexee ci xol ak doom ni mu jegee ay waajuram, nga xam ne nit ki tey bu dee taxawee, waajur rek moo mën a taxaw ne naa dem bàyyi sama doom. Loolu waajur rek moo koy def. Ismaïl, Ibrahima ñu ne ko rayal sa doom ji. Waaye Ibrahima ku dëggu la, mbokk yi, ku gëm suñu borom la. Saa su ne ndigalam rek lay xaar. Li muy bëgg-bëgg Ismaïl fop, bëgg gi mu bëgg Yàlla moo gën a kawe ci moom bëgg gi mu bëgg Ismaïl. Bu ko neexoon ci saase day jël gàddu doom ji yóbbu daal di rendi, ndax doomam la, waaye deful noonu. Mbokk yi, dafa dawal lu ñuy tuddee shura, mooy diisoo. Kon diisoo sa njaboot lu ci am solo la. Toog di waxtaan ak tout tànk yi ak xale yi, di leen laaj seeni xalaat tamit lu ci am solo la. Bañ leen a ñëw imposer, ndax ñaare boo leen imposer mun nañoo révolter wala ñu bañ wala ñu opposé wu. Kon noonu ci la ñëwee woo Ismaïl. Bi mu ñëwee toog ak moom, mu ne ko man de dafa am lu ma gént. Ismaïl na ko lan la? Mu nettalil ko gént gi ni mu demee. Ismaïl tamit doon ku ñu yar ci diine, doon ku yàgg topp ndigalu waajuram, ndax xam ne ne waajuram wi du ko digal lenn lu bon, ndax mosu koo def ci kanamam, mosu koo gis mu wax ko wala mu jëf ko. Moo tax ci saase lu mu ko wax dana ko defal li la Yàlla digal, wéyal ndigal li, mooy d'accord naa man Ismaïl ci ñu jël ma rendi ma, comme Yàlla sun borom moo la ko digal, kon wéyalal loolu. Gis nga kon ndigal kon lu yàgg la. Ñu bari nag yenn saa yi nga dégg sax ñu naan ay ndigal, wéye ndigal, maanaam loolu amul. Wéye ndigal lu wér la te lu yàgg la, ndax Ismaïla dafa wéye ndigalu waajuram, waajuram wéye ndigalu suñu borom. Kon ndigal du fi jóg. Moo waral yoon wi ñu nekk di yoonu murit, ndigal moo ko lal. Moo tax ndigal lu am solo la, wéye ko, waaye nag na jógee ci ku ko mat, ci ku wér. Ndigal li fan la jógee? Ci Yàlla suñu borom. Ndigal li bi mu jógee ci Yàlla suñu borom wàcc ci yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima da ko wéy lawaat jox ko Ismaïl. Ismaïl daal di xam ne lii ndigal lu wér bu jógee suñu borom, amul lenn lu mu ciy sikk sàkk, amul lenn lu mu ciy xalaat. Dafa ñëw jébbal boppam waajuram ne ko defal li la suñu borom daal di digal, muy nag ma faat. Ñu ñëw ci xisa bi. Bi mu fa jógee yamul ci loolu, dafa dem waxtaan ci ak waajuram wu jigéen, donte moo ko yilif, waaye teewul gis nga ko diisoo dafa am soloom. Waajuru jigéen wi tamit muy Haajara da cee ànd, comme ndigal la jógee suñu borom da cee ànd. Bi mu ko gàddoo pour yóbbu ko ngir wéye ndigal la, Iblis dogale leen pour bañ loola am, ndax moom loolu du ndamam. Ci la commencé bëgg a jax-jaxe seen xel, ñu di ko sànni xeer. Moo waral jamraat yooyu ñuy sànni ci Màkk. Kon bi mu tëree Ismaayil, gis nga Ismaayil maa ngi koy laaye biir sax ca nam koy jëfandikoo. Ci la ko wax ne ko: yow sama waajur, soo ma bëggee rendi te takkoo samay bët, yërmaande mun naa daw ba ni ba li la suñu borom sant doo ko defee ni mu ko santee. Kon da ngay takk sama bët te nga tëral ma ma jaaxaan, ndax boo ma tëralee ma jaaxaarloo yow ba léegi yërmaande ji day daw, te bu boobaa mun ngaa bañ a wéyale ndigal suñu borom. Gis nga, dégg nga yonent Yàlla Ismaayil alayhi salaam, xel mi ko Yàlla suñu borom jox ak gëm gi mu gëm ak muñ gi mu muñ ak ñeme coono gi ak ñeme responsabilité gi. Mu ne ko nag da ngay daas paaka bi ba mu ñëw. Ibrahima daal di daas paaka bi ba mu ñëw, takk yonent Yàlla Ibrahima, takk bët ya, farale ko ginnaaw, daal di essayé paaka bi ci lu mel ni benn garab, daal di dagg loola, daal di dagg. Ci la jël Ismaayil tër ko, daal di rendi. Am na ñu ne bi mu njëkkee rendi daggul, mu daal di jëlaat paaka bi, daal di daasaat, am lu mu dagg, loolu daal di dagg, mu jaaxle. Am ñenn ñu ne dafa tër Ismaayil alayhi salaam pour bu koy rendi, pour bañ koo xool, day dafa gëmm, daal di wax bismillah. Yàlla suñu borom daal di yebal Jibril ne ko: bu lee boo nga gaaw, boo sàgganee, boo yéexee ba Ibrahima mais rendi doomam, sa tur far naa ko ci mboolem diwaan yi, garaat boo amoon wàcce naa ko. Wax nañ ne ci la Jibril daal di gaaw këf xar ma ca àjjana ja, indi ko, remplacer ko ak yonent Yàlla Ibrahim, Ismaïl, ngeen baal ma. Bi Ibrahima dawalee paaka bi, daal di wax bismillah, moo tax bay rendi da ngay wax bismillah, daal di dawal. Bi mu dawalee, yëg ne deret a ngi tuuru, mu ne allahu akbar. Bi mu ne allahu akbar, xool muy deret. Moo tax nit ki buy rendi, bu commencé dawal xar mi wax bismillah, bu deret di commencé tuuru nag, day wax allahu akbar. Bi mu noppee rendi ba noppi, wax alhamdulillah. Am na ñu ne bi mu rendee ba noppi, xamul sax lan la rendi, pour moom jàpp na ne ba léegi Ismaïl la rendi. Mu daal di wax alhamdulillah, moom Ibrahima, ngir lan? Sant na Yàlla, Yàlla suñu borom dimbali na ko, rey na Ismaïl, moom loolu la jàpp. Bi mu noppee, am na ñu ne xar mi dafa sant Yàlla, ndax nee na li tax mu sant Yàlla, moom mënoon naa dee ko médd, wala ñeneen ñi mënoon nañ koo rey, wala bukki mënoon na koo rey, wala lu ne mënoon na ko fàdd, waaye moom dan koo rey ngir ne dafay jot ab bakkanu yonantu. Kon loolu puukare la bu rëy ci moom, ëllëg mën na koy puukare woo ci kanamu xar yi. Kon moom tamit mu daal di sant Yàlla. Ismaayil daal di sant Yàlla, ndax Yàlla suñu boroom dimbali na ko ba bakkanam desu si, jotee nañ ko am xar. Waaye Jibril tamit wëlbatikuwaat daal di santaat Yàlla, ndax Yàlla suñu boroom suturaal na ko ba egsi na te reyuñu Ismaayil, te buñ ko reyoon, li ma leen wax sànq da ci am, mooy garaat yi mu amoon yëpp Yàlla suñu boroom da koy folli. Kon ñeenti xeeti cant yooyu mu daje moo waral jullit bi fu mu toll di wax alhamdulillah. Kon ñeenti baatu cant yooyu, mbokk yi, bokk na ci li waral nit ki buy lekk, bu lekkee ba suur, li mu war a njëkk a def mooy sant Yàlla, wax alhamdulilahi rabbil alamin, comme ni muy tàmbali wax bismillah. Kon mbokk yi, xisa baa ngi noonu. Kon ñu jàngatee ci njàngat yi danañ ci ñëw, waaye ñu xam ne daal bokk na ci li ko sabab ci Tabaski lii ma leen wax ci tënk, mooy li nga xamante ne bii moo sabab Tabaski, muy diggante Ibrahima mu géntoon ak Ismaayil mi gént gi dal ci kawam. Ñoom ñaar ñooñu ñu wéyee ndigalu suñu boroom subhaanahu wa taala, ba moo waral tey at mu jot ñu di fàttaliku loolu, di dundal loolu, mu doon sunna.
Soo xam ne sunna suñ feddali la, muy tabaski. Ñu ñëw nag ci sunna soosu, muy sunna suñ feddali, ci anam gi ñu ko war a defee ak yan waxtu ak nan lañ koy defee. Kon ku ne xam na ne tabaski sunna la, du farata. Kon tabaski li ci jiitu, màndarga biñ ci gën a xàmmee ci tabaski te ëpp ci doole mooy xar. Kon xar moomu ci la ñuy njëkk a ñëw balaa ñu ñëw ci julli gi ak la ca aju, ak bis bi ak la ca aju, ndax xar mi moom ngay njëkk a wut balaa bis bee ñëw. Kon xar moomu taamu nañ ci yow mi jóg di wutum xar pour tabaskee ko, nga wut boo ko munee njëkk la taamu wooy choisir, tànnal xar mu weex, na doon xar mu góor, kuuy bu weex tàll moom lañ ci gën a taamu, bu weex tàll. Te tamit na mucc ci ay ayib. Fexeel ba boo koy xool xar mi bu mu pat, maanaam benn bët bu munul xoole, bu mu doon tamit xal moo xam ni dafa silmaxa, xar moo xam ne du gis, matul tabaski. Ni ko noonu tamit xar moo xamante ne bii béjjën bi dafa damm, baaxul, ne béjjën yi mat sëkk, ndax Ismaayila ban koy jotee xar mat sëkk lañ ko jotee. Waaye ni ko noonu tamit gémmiñ gi bu mu doon gémmiñ gu xeeñ. Kon yooyu yëpp bu mu doon tamit xar mu yooy, bu warul doon tamit xar moo xam ne dafay soox soox bu bir. Kon xar mi daal boo koy tànn na doon xar mu mat ci lépp, geen gaag lépp na mat ak nopp ya na mat sëkk. Boo amul nag xar moomu mu góor mu mel noonu, xarum tàpp moo ci tege. Gis nga xarum tàpp lu mu suur suur, xar mu doonul tàpp te baax moo ko gën, ndax ay catégorie la. Bi ci tegewaat, boo amul xarum tàpp, xar mu jigéen ngay ñëw wuti. Boo amul xar mu jigéen nga wut siket, muy bëy bu góor. Boo ko amul nga doon di wut nag bëy bu jigéen. Boo amul loolu nga doon di wut nag bu góor. Boo ko amul nga wut nag bu jigéen. Soo amul loolu nga doon di wut gileem gu góor. Soo ko amul nga doon di wut gileem gu jigéen. Kon mbokk yi, nga gis ne tabaski maanaam lépp ay xéewal la, waaye lépp yërmande la, ndax lépp yërmande la, ndax mi ngi ko tàmbalee yow ci xar ba ci gileem. Kon la ca gën a kawe ci tabaski mooy xar. Kon xar mi melokaan yooyu na ko mer. Bu ko melee ba noppi tamit nga indi ko, jarul na nga di ko yeew ci mbedd mu mbokk yi di wane, ndax loolu day nuru ngistal, te dañoo wax ne ak jaamu Yàlla la. Kon jaamu Yàlla suñu boroom a tax nga di ko nga jëndum xarum tabaski, jarul yow ci mbedd mi di wanewu. Jarul tamit di jënd ay xaru 1 million, ñu ne diw sàngam xaru 1 million la jënd. Bu dee loolu nga ci jublu woon, loolu nga ci am, mooy nit ñi wax nañ ko, jeex na. Ngistal nga ci jublu woon, ngistal googu nga ci am. Kon yooyu jara moytu la mbokk yi. Kon daal boo koy def, def ko ni ko suñu borom subhaanahu wa taala santaane. Comme tabaski nag bisu feet la, bisu mbégte la lañ wax. Te yonent bi tedd salaa salaam ba mu demee Madina dafa fekk ñuy feetu ñaari bis. Ñaari bis yooyu nag bu ñu ko doon feetu dañ daan tëgg ko fecc, di woy ak xawaare, loolu daan def. Bi yonent bi tedd salaa salaam ñëwee fekk leen ñuy def loolu, mu ne lii nag lu waral li tëgg meeg fecc meeg lii? Ñu ne ko ñun kat lii suñu feet la, dañoo am ñaari bis yu ñuy feetu, waaye ñun nii leen koy feetoo, tëgg ak fecc ak way ak musique, ñun noonu koy feetoo. Ci la yonent bi tedd salaa salaam woo julli ñi ba mu ñëw, mu ne leen Yàlla suñu borom wutal na leen yeneen ñaari bis yu gën bis yi. Ñaari bis yooyu nag mooy korite ak tabaski. Kon mbokk yi, ñu dégg ci ne ab jullit korite ak tabaski waru cee fecc, waru cee tëgg, waru cee def ay musique, ndax looloo taxoon yonent bi tedd salaa salaam indil ñu tabaski ak korite, bañ ñu fecc, bañ ñu tëgg, bañ ñu indi ay musique. Moo waral mu indil ñu korite ak tabaski, ndax fekkoon na ko fa, fekkoon na waa Màkka di def loolu Madina. Kon ngeen baal ma. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la mbokk yi.
Waaye kore tabaski jot, nga tabaski ba ngoon, organiser sa choléra wala nga organiser sabar wala nga dem ci boîte yi di waajal. Mbokk yi, kon déggoo tabaski. Tabaski kenn du ko defee noonu. Tabaski jaamu Yàlla lañ ci santaane, tudd ci Yàlla, sant ci suñu borom. Kon mu des bu bis bi ñëwee, xañ na waajal nga, xotti nga ay yére, taamu nañ ci ko sol ay yére yu bees, waaye boo ko amul tamit yére yoo am baax na. Kon boo xëyee, yow mi am tabaski, yow nga fajar, sangu nga ba set. Yow mi am tabaski nag doo ndékki. Yow mi bëgg a tabaski doo ndékki, da ngay woor. Da ngay woor niki noonu, sol lu set wala nga sol yére bu bees boo ko munee, xeeñu la koloñ, xaar ba 8 heures wala 8 heures et demi, ndax julli tabaski day teel, nga ànd ak sa njaboot daal di dem ci bërëb ba ñuy jullee. Booy dem nag, taamu nañ ngay tudd Yàlla: Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila, allahu akbar, walillahi alhamdu. Di ko faral di wax, di tudd Yàlla ba ba ngay egg nag ci bërëb bi ñuy jullee tabaski. Kon mbokk yi, noonu ngay def di tudd Yàlla ba ba ngay egg ci bërëb bi ñuy jullee. Soo egsee nag, li ngay njëkk a def mooy lalal sa sijaada. Te booy lal sa sijaada tamit, na nga xool ci sàppe ba mujj nga lal fa sa sijaada. Bul ñëwoon ci jéggat nit ñi. Bokkul ci ay teggin ngay jéggat nit ñi pour dem ci sàppe ba ci kanam. Waaye bokkul ci ay teggin tamit nga fekk sàppe bu njëkk bi wala fekk sàppe ñaareel bi feesagul, nga bàyyi fa sàppe boobu ñëw di kerewaat beneen sàppe, te sàppe bi ngay sàppe boobu feesagul. Kon da ngay dem ci sàppe bi feesagul, lal fa sa sijaada. Boo lalee sijaada, bul julli. Kenn du fa def tahiyatul masjid ndax du jàkk ban koy nuyu. Kon boo ñëwee ci bayal bi, ñëwal toog, nga gàddu sa kurus di tudd Yàlla. Bu fa julli de, doo fa naafila, ndax julli tabaski la, kenn du ci naafila. Mbokk yi, noonu ngay toogee di tudd Yàlla, di def say istigfaar yi ñu doon wax sànq: Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila, allahu akbar, walillahi alhamdu. Bu imaam ñëwee nag, nga jóg ànd ak moom ci julli ga. Julli sunna la. Bu imaam sëlmalee, dana def xutba. Xutba googu tamit ci julli gi la bokk, mooy da ngay toog déglu xutba gi. Bul yàkkamti, ndax boo nee imaam sëlmal na léegi, balaa may egg kër ga xutba bi dana jeex, balaa may egg kër ga tamit imaam dana rey, wóorul. Da ngay toog déglu xutba bi ba xutba bi jeex, nga toog xaar ba imaam rendi ci sa kanam, nga door fay déparé nag, mbokk yi, wuti sa kër. Booy dem sa kër tamit, yoon wi nga jaaroon bi ngay dem, booy ñëwaat doo fa jaar. Sunna la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la daan def. Kon boo ñëwee ci yoon wi, booy dem yoon wi nga jaaroon, da ngay wutaat beneen yoon nag jaaraat fa. Loolu lépp sunna la, di ay bidaa. Boo ñëwee ci kër gi, baalu ñëpp àq. Boo ñëwee nag ba egg sa kër, mu des nag lewtal xar mi. Bu dee ci kër gi juróomi xara fa am yu ñu war a tëbaskee. Bu ñuy rey xar yi, mbokk yi, ñu bàyyi xel ci bañ leen reyandoo ci benn place ñuy xoolante. Maanaam booy rendi xar mi, fexeel ba yeneen xar yi bu mu ko gis. Kon na nga jël xar yi ci des, dugal leen ci biir gétt gi, génne mennum xar, yóbbu ko ci fa nga koy rendee, rendi ko. Boo koy rendi tamit, na paaka bi ñaw, paaka bi na ñaw. Te yow mi nga xam ne yaay tabaski, yow leen gën a taamu ci nga rendi ko. Soo mënul rendi, nga doon di wut nag ku la wuutu pour mu rendi la ko, te bu koy rendi nga taxaw fekkee ko. Buñ koy rendi, nañ tëral xar mi, jublul ko penku, Wut paaka bu ñaw teg ci put gi, wax bismillaah, daal di koy rendi. Suñ koy rendi tamit nan fexe ba ñaari sidit yi daal di dagg. Bu loolu amul xar mi day médd. Te buñ koy rendi tamit bu deret ji commencé génn na tudd Yàlla, allahu akbar, continuer rendeem ba yëg ne ñaari sidit yi dagg na. Te diggante bi mu koy rendi tamit bu mu teggi paaka bi. Kon kii rendi xar tamit war na doon ku ñaw, ku xam ni ñuy rendee, ba pare doon ku gaaw loxo, waaye warulu doon ku yeex loxo, ndax rendi dafa metti mbokk yi. Kon am ci ñoom yërmaan tamit dafay am solo. Mu des nag buñ ko rendee ba noppi, kon yeneen xar yi ci des yëpp noonu lañ leen di rendee. Ñu xam ne tamit tabaski googu xar moomu sunnaal nañ ko ci képp koo xam ne mën nga ko. Bu ko boroom kër gi mënee da koy def, jënd xaram. Soxna si nekk ci kër gi, bu fekkente ne boroom këram mën na koo jëndal xar, mu jëndal ko xar. Su fekkente ne soxna si mën naa jëndal boppam xar, mu jëndal boppam xar, du yàq. Ba ci sax xale yi, xale yu góor yi, ku ci mën a jënd xarum tabaski na ko jënd tabaskee ko, ndax sunna la. Kon loolu lu jar a bàyyi xel mbokk yi. Kon daal tabaski sunna la soo xam ne képp ku ko mën rek mën nga ko def. Bu fekkente ne nag kër gi ñëpp dañuy tabaski, juróom lañ, juróom benn, waruñu ne ah comme tey la tabaski, juróom benn xar yëpp suñ ko reyee day yàqu, kon léegi nan rey tey ñetti xar yi, bu subaa ñu rey yeneen ñetti xar yi. Déedéet, yëpp ngeen di rendi ci bis bi, ndax tabaski gee tax mu jóg. Te tabaski li ci gën a foor mooy reyum xar. Kon yëpp la ñuy rey, buñ paree nag ñu xool nañuy def yàpp yi. Léegi mu des nag yàpp yi, léegi nan lañ koy def? Yàpp yi ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tedd bi day wax ne dañ koy xaaj ñetti xaaj. Benn xaaj bi ñu bàyyi ko ci kër gi, bi ci des ñu saraxe ko, bi ci des buñ ko dee maye ñu maye ko. Waaye ab kenn amul droit jaay ko. Même ki nga fay mu di la feesal sam xar, bu la ko feesalee ba noppi mbokk yi, da nga koy fay, da ngeen di waxaale, mun la xar mi 3000 laa koy feese wala 5000, ça dépend lu mu la wax ba ngeen d'accord ci prix. Bu feesee ba noppi nga yëkkati xaalis boobu daal di koy fay. Waaye amoo droit yëkkati ci yàpp wi di ko fayee. Bu dee nag dalaa ñaan ci yàpp wi, ah bu la neexee nga may ko ci, waaye bu boobaa doo ko tuddee fay, ndax boo ko tuddee fay du doon lu dagan. Ñu bàyyi tamit xel ci ne xarum tabaski amul ay tànku njëkki, ay yeelu maam ak yooyu, ngeen baal ma, amul ci xarum tabaski. Kon jaamu Yàlla moo tax. Kon yooyu tamit ñu bàyyi ko xel, xàmmee ko. Te jaamu Yàlla li ci am solo mooy nga defee ko ni ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala diglee, te bañ koo defee yow ni mu la soobee. Kon baalante àq tamit ci bis boobu lu am solo la, ndax dëkkandoo yi ngay dëkkal léeg-léeg nga tooñ nit ki te doo ko yëg, wala nga tooñ ko sax te fekk yaa ko tey, waaye amoo occasion boo ko baaloo àq. Kon bis la boo xam ne wër di baalante àq lu ci am solo la, te mu doon nag lu dëggu ci sunu xol, bañ a doon loo xam ne da nga koy jàppee aada wala loo xam ne ci sunu làmmiñ rek lay yem. Joxante ñam tamit ci bis boobu ak dimbali ñi ñàkk lu am solo la. Ki nga nekkal yow, Yàlla sunu borom dénk na la, am nga loo tabaskee, sa njaboot am na luñ tabaskee, sa dëkkandoo bi nga dendal amul xarum tabaski, boo jënd kañ jëndal ñaar, nga yëkkati benn bi jox ko, xaar ba guddi kenn yëgul ngay ñëw ndànk yëkkati xar mi daal di koy jox, te Yàlla rek tax. Kon mbokk yi, acte yooyu dafa am solo, mu doon acte yu am solo yoo xam ne Yàlla suñu borom moo tax nit ki di ko def, te bu ko defee tiyaaba ju rëy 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 moom la ci jëlee. Kon sóoraale ñi ñàkk ci bis boobu lu ci am solo la, te bàyyi ko xel dafay doon lu jaadu ci ab jullit. Mu des nag tabaski. Tabaski ñetti fan la. Kon bis bu njëkk bi boo amee tabaski, xarum tabaski reyal. Soo ko amul tamit si ëllëg sa am nga ko, mun nga ko rey. Ci ginnaaw ëllëg sa soo ko amul, ba ci ginnaaw ëllëg sa boo ko amee mën nga ko rey, ndax tabaski ñetti fan la. Kon loolu tamit lu jarax bàyyi xel la. Tekkiwul ne rek ah man daal tabaski tey la awma xarum tabaski, léegi c'est fini, wër naa ba sonn awma. Boo xëyaatee boo mun ngaa wëri, boo amee xar wala nga am ku la jox xaalis boo moomal sa bopp, nga daal di jënd sam xar.
Daal di rendi comme ñëpp. Kon ñu bañ koo def tamit mu doon ngistal. Léeg-léeg tamit nga gis koo xam ne ci biir tabaski moom julli tabaski gi moom moo koy intéressé ba sax ñaare day oyofal julli farata gi, te xamul ne farata moo jiitu sunna. Kon julli fajar gi moo jiitu julli suba ba noppi, boo xëyee dem julleekaay ba. Kon wóorul nga toog ba 8 heures yeewu doo di julli suba, kon bàyyi nga farata. Kon boo jullee ba ñëw ba rey sa xar ba noppi, comme ni ma la waxee woon sànq ne la da ngaa woor yow mi am xarum tabaski, kon boo wooree ana lan ngay dogoo? Yaa ngi dogoo res bi nga neexee nga xaar ba ñu maanaam génne res bi, bu la neexee nga dagg ci nag daal di ci dindi, daal di ci xéewlu, doo di continuer. Kon loolu lu sunnaal la. Kon foofu dafa wuute ak korite. Bu doon korite boo xëyee suba teel da ngay naan ndox, wane ne man mii wóoruma. Waaye tabaski contraire bi ngay def, da ngay woor, da ngay woor ba julli ji ba ñëw ba rey sa xar ba génn ci res bi ban lakk ci nga door ciy dindi yow mi tabaski daal di koy kii. Dagana tamit ci tabaski nekk nañu ci kër gi, ah ñun benn xar rek lañ mën a am ndax liñ yore matul xar, kenn ku ci nekk ñu boole ñun ñu bokk jënd sunu xar tabaski ci, wala bokk kenn ci njaboot gi daal di tabaski waaleel ñëpp. Maanaam papa yi nekk ci kër gi moo am xarum tabaski, jabaram amul lum tabaskee, yaayam amul lum tabaskee, ay jarbaatam amuñu lum tabaskee. Bu ko defee ñoom ñëpp xar mi mu jënd noonu di ko tabaskee mu yéene waale si ñoom ñëpp, ñoom ñëpp daal di amaale tabaski. Loolu lépp bu amul, yonent bi tedd salaa salaam ba muy tabaski ñaari xar la rey, benn bi da koo yéeneel boppam, beneen bi des mu yéene waale ko mboolem ko amul xarum tabaski. Kon ko amul xarum tabaski yonent bi tedd salaa salaam tabaski waale ne la. Kon loolu tamit lu ci jaar bàyyi xel la. Yin bara bàyyi xel tamit ci tabaski bokk na ci yenn xeeti loterie yi xew léegi, nga xam ne dan naan la yow boo yónnee SMS boo envoyé ci 26 nangam da nga gañe xar, nga envoyé SMS, bu dee SMS bi 500 francs la la coûté, keneen envoyé, keneen envoyé, ñuy dajale SMS yooyu ba mu bëri, ñu loterie ñu ne kenn gañe. Kooku gañe bu jëlee xar ma amul tabaski laa wax, xar la am day noos waaye tabaskiwul, ndax loterie la bu tudd te carte dafa araam ci diine lislaam. Ndax dañoo dajale 1000 SMS wala 100 SMS boole ko jël kenn ne moo ko gañe, kon loolu perte, ñi ci des perte. Kon lu dugg ci xeetu loterie ci wàllu tabaski kon boobaa du dagan. Waaye nag allahuma bu fekkente ne ab société moom daa bëgg a neexal ay kiliyaanam ne man de mennum xar laa yore wala ñaar wala fukki xar laa yore mi ngi nii, képp koo xam ne ñëw na jënd marchandise mi ma yore di ko jaay, su noppee danaa ko jox ab tombola, damay loterie. Tombola boobu nag du lu muy jënd, moom marchandise mi rek la jënd, nga xam ne xaalisam demu ci. Bu boobaa bu nu loteree bu turam génnee dana dagan ndax moom booba pertu ci dara. Waaye daal fi mu dul daganee mooy fi nga xam ne da ngay dugal sa xaalis, diw sàngam dugal xaalisam, kenn gañe ñi ci des perte. Boobaa kon xar bu dee xar mi noonu la noonu nga ko amee, xamal na yow maanaam yàpp nga am waaye amoo xarum tabaski, ndax alal ju lew lan la wax, te loolu sax dafa daganul ci même bu dul maanaam tabaski sax, loterie moom dafa araam ci anam googu ñuy waxe. Kon lu baax la tamit ci ku ko mën, nga mënoon na jënd xarum 1 million, nga ne xaaral 1 million yi naa jënd xar man pour sama bopp 100 000, 900 000 yi naa dem jëndee ko lu mat fukki xar, wala ñaa ko jëndee fukki xar ak juróom wala ñaar fukki xar, xool ñi amul ma jox leen ko. Mbokk yi tiyaaba ju rëy ngi noonu. Mbokk yi kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Li nga nar a jëndee xarum 1 million nga jëndee ko xarum 100 000 wala 200 000, yeneen 800 000 yi ci des nga dem jëndee ko ay xar jox ko ñi amul, moo gën mu ëpp solo fopp ci wet googu. Kon mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi ñu xam ne tabaski sunna la soo xam ne sunna sunu feddli la, doonul nag farata. Kon sunna la soo xam ne ci ku ko mën lañ wax.
Koo xam ne amul lu mu tabaski, kooku tabaski wàcc na ko. Kon jarul mujj di ci def loo xam ne ëllëg bu noppee, bu tabaski gi jeexee, da koy jural ay bor wala mu da ko jural lu yéeme yéeme, lu xam ne dana doy waar ci dundam, te jaamu Yàlla la ci jubluwoon. Kon ñu bàyyi xel ci jaamu Yàlla googu, ne xam ne farata muy julli, julli gi mooy farata. Kon xëy di dem tabaski te julli woo suba, wala nga toog ba 8 heures doo di julli suba, kon yow mi tabaski ji déggoo tabaski. Wala tabaski jot nga julli tabaski, tisbaar jot julli woo ko, kon yow déggoo tabaski. Kon yow noos nga ci jublu, waaye jubluwoo ci tabaski, ndax yaa ngi dundal sunna bàyyi farata, te farata mu ëpp doole sunna. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Buñ demee ci jullikaay ba di julli, buñ fa naafila. Suñ jullee ba noppi tamit amul lu ñuy naafila. Buñ paree dañuy xaar imam bi def xutbaam, su noppee rey rendi ci suñu kanam, ñu door di dem nag. Am nañ droit boobaa ñu rendi, waaye ku njëkk rendi sa imam, xamal ne yàpp nga am waaye amoo tabaski. Imam bi la jiite waru ko njëkk rendi. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la, mbokk yi. Kon mu des tom mu mujj bi nga xam ne moom la ñuy jeexale émission bi, muy yan jàngat lañu war a am nag ci tabaski. Mbokk yi, am na ay jàngat yu bari yuñ mën a am ci xisa boobu bi dox ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ak Ismaayil alayhim salaam, nga xam ne ñoom ñaar ñooñu ñoo waral ak seen soxna su tedd soosu, seen soxna yi tedd yooyu, muy soxna Haajara ak Saarata, moo waral tabaski. Kon njàngat yiñ ci jiitu, yiñ ci war a njëkk a jàng, bokk na ci jaam bi war na jébbal boppam suñu borom, jël mbiram yépp boyal ko jëme ko suñu borom subhaanahu wa taala. Te loolu li ciy firnde ci alxuraan, baana auzu billahi mina shaytaan rajim, falama balaa maahu sa'yu xaala yaa bunayya inni ara fi manaami anni asbahuka. Loolu la wax. Léegi ba yonent Yàlla Ismaayil tollee ci mun ñu di ko yónni muy dem, xam ne foofu la xale neexe, ca la Ibrahima daal di gént ne ko: man ne damaa gént Yàlla suñu borom digal ne naa la rey. Léegi nag fanzur maaza tara, wax ma lan mooy sa xalaat, wax ma lan mooy sa xalaat. Mbokk yi, loolu dafa jar a bàyyi xel. Lu mu tontu papaam? Xaala yaa abati ifal maa tu'mar satajiduni insha Allah mina saabiriin. Yàlla, yow yaa, yow sama waajur, yow yonent Yàlla Ibrahim, defal li la Yàlla digal, danga ma fekk ma bokk ci waay muñ yi, danga ma fekk ma bokk ci waay muñ yi, ndax inna laa ma saabiriin, Yàlla suñu borom day ànd ak toujours ñiy muñ. Kon moo tax liñ ci mën a jàngatee mooy jaam bi ni jébbal boppam léppam Yàlla, wakkirlu ci Yàlla lu ci am solo la, jébbal sa bopp Yàlla, moom la yonent Yàlla Ismaayil alayhi salaam defoon. Yonent Yàlla Ibrahima tamit dafa jébbal boppam Yàlla, ndax neexul ci xol nit ki ñu ne la reyal sa doom nga rey ko, neexul de. Waaye nag gis nga nangoo wéye ndigal, ba léegi ndigal day dellusiwaat foofu, wéye ndigal. Ibrahima daa nangoo wéye ndigalu suñu borom, Ismaayil nangoo wéye ndigalu waajuram, ndax xam ne lim ko digal Yàlla ko digal, mu jébbal léppam Yàlla. Waaye xoolal li ko Yàlla suñu borom fee. Ñaareel bi mooy képp koo xamante ni bii say mbir jébbal ko suñu borom, yërmaane Yàlla day daal di wàcc. Natt bu ñëwee nga gëm natt bi, xam ne lii Yàlla suñu borom moo la ko sant, natt boobu day daal di wéy. Kon jaam bi su nangoo wéyee ndigal, nangoo jébbal boppam Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci natt bu mu ko teg, di ko seetlu, liñ ci jàngatee mooy yërmande day daal di ñëw. Kon ñaareelu njàngat bi mun a am mooy yërmande Yàlla suñu borom. Saa su ne Yàlla suñu borom dana wàcc yërmandeem ci jaam boo xamante ne bii nangoo ne wéyee ndigalam. Kon Ibrahima Dégg gi mu dégg ndigalu suñu borom nangu ko wéyee, ak Ismaayila dégg gi mu dégg ndigalu suñu borom ci nangoo wéyee ndigal li ko waajuram digal, te Yàlla suñu borom digal ko ko muy nangu ñu rendi ko. Ismaayil tamit nangoo rendi doomam, doom Ismaayil nangoo rendi, Ibrahima nangoo rendi doomam muy Ismaayil, ngeen baal ma. Kon loolu ci la Yàlla suñu borom daal di sukkandiku ba dawal yërmande. Yërmande ji mooy lan? Mooy yabal na Jibril alayhi salaam mu dem jëlim xar àjjana indil leen ko, ñu remplacer Ismaayil ba Ismaayil rey ñu ko. Kon liñ ci jàngate loolu ci la bokk, mooy jaam bi nangoo wee ndigal suñu borom, nangoo muñub nattu. Mata nasrullahi ala inna nasrullahi xarib. Fa nga naan xanaa ndimbalu suñu borom du wàcc, foofu la ndimbal lay wàcce. Waaye ñetteel bi bokk na ci njàngat yi mën a jàngat ba tey ci ñetteel bi, mooy ne loolu di tabaski dañuy jàngal kàttanug suñu borom. Lu ne Yàllaa ko mën, lu ne Yàllaa ko mën, loolu la ñuy jàngal. Ndax Yàlla suñu borom jàngal nañu ne Ismaayil mi nga xamante ni Ibrahima moo ko jur, ñëpp naa ko woon nañ ne ba dëkk ba sax dana waxtaan naan man paa bi mun nu muy amee doom, fekk xale ba am 25 ans mu di ko takk, nu mu fu mun a nekk. Nga kàttan Yàlla, Yàlla woon na leen ni inna Allah ala kulli shay'in xadir, fekk ku am góor gu am 100 at ak lu tegal, mu may ko soxna su am 25 at ñu am doom. Loolu inna Allah ala kulli shay'in xadir la, kàttanu Yàlla suñu borom day feeñaat foofu. Waaye kàttanam feeñaat ci fekk soxna su am 100 at màgget, fekk góor gu am lu ëpp 100 at, ñoom ñaar ñëpp ñu màgget, mu may leen doom. Inna Allah ala kulli shay'in xadir. Waaye kàttan Yàlla dafa feeñ ci xar mu jëlee àjjana, xefe xippi njëkk Ibrahima di rendi doomam jooju, Jibril ñëw remplacer ko ak xar moomu. Ba moo waral tey moom bu Tabaski jotee fu ne ngay gis xar. Waaye bokk na ci njàngat yi ñu war a mën a jàng ci xisa boobu di xisab yonent Yàlla Ibrahima ak Ismaayil, mooy ne ab yonent lu mu gént gis ko rek dëgg la. Ab yonent lu mu gis dëgg la, wax yu lay doon, ndax xisa bi loolu la wax. Ndax lu mu wax falama balaa maa sayu xaala yaa bunayya inni araa fi manaami anni asbahuka. Kon dafa gént. Waaye bokk na ci mbokk yi jàngat yi ñu war a mën a jàngat toujours ci Tabaski, ci xisa boobu ñu leen doon nettali sànq muy Ismaayil ak Ibrahim, mooy màggal mbiru Yàlla. Lépp lu Yàlla màggal, jullit bi da ko war a màggal. Waaye màggal li ci gën a rëy mooy ndigal lu tuggee ci suñu borom. Booy màggal benn mbir di ko rëyal, na doon ndigal, nañ ca am ndigal. Kon jullit bi lu muy def na ci am ndigal. Gis nga ndigalu suñu borom rëy gi mu rëy tax na Ibrahima amul benn sikk sàkk, nekk fay inciter naan est-ce que man li ma gént noonu la ak déedéet. Comme gént la gu jógee suñu borom, ndigal la bu jógee suñu borom subhaanahu wa taala, amul leen lu mu ci hésité. Moom li mu xalaat rek mooy jóg dem def exécuter ndigal li. Ismaïl tamit xam na ne ndigal li ci suñu borom la jógee, moo tax ndigal loolu lu màgg la, moo waral moom tamit amul lenn lu muy hésité lu taxaw daal di nangu. Kon loolu li ñu ciy déggee mooy ndigal bu jógee fi mu war a jógee na ko jullit bi wéyee. Def leen nangam, def leen nangam, bul am looy hésité. Moo waral ci yoonu murid ñu naan la sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuhu xafa ixtiraar asidqu fi mahabati Seex abat sumam tisaalu amruhu xay su warat. Ñeent la, waaye imtisaal amruhu moo ñu ci gën a ñor, ci lañu tomb boobu ci lañ nekk. Mu ne melokaanu ab murid bu dëggal ñeent la. Da ngay dëggu ci bëgg gi nga bëgg Seexul Xadim, waaye nag da ngay wéye ay ndigalam saa su ndigalam rote.
Bul xool tamit, bu fa nekk di diŋat, bul nekk di gëstu. Ibrahima alayhi salaam noonu la def ci digganteem ak boroomam, nekk fa di gëstu. Ndigal li daa root rek mu wéyee ko. Ismaayil tamit ndigal li jóge ci waajuram mu wéyee ko, nekk fay gëstu, ndax xam na ne ndigal li jóge ci waajuram ci Yàlla sunu boroom la jóge. Kon ndigal li, yow mi murit, gëmal ne ndigal li jóge ci Seexul Xadim ci Yàlla sunu boroom la jóge, ndax ñoom la doon liggéeyal muy Yàlla ak yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu am lenn looy hésité. Kon xalifa bi bu nee def leen nangam, kon amul looy hésité, jógo da nga dem defi loolu, ndax dalay bir ne wa maa yantiqu anil hawa, la muy waxu bànneexu boppam taxul mu di ko wax, ndigal la ci am. Kon murit ndigal loolu ko indi. Kon ndigal lu fi yàgg la da, mbokk yi. Kon bokk na ci ba léegi tomb yi nga xam ne mën nañ koo jàngat ci xissa boobu, mooy jaam bi dafa war a topp ndigalu suñu borom subhaanahu wa taala. Ci tamit bu toppee ndigalu suñu borom, mu topp tamit ndigalu ay waajuram. Fekk digaluñ ko nag lu neexul Yàlla. Kon dafa war ci ab tuut tànk muy topp ndigalu waajuram, fekk waajuram woowu digalu ko lu neexul Yàlla. Kon loolu mën nañ ko jàngat ci xisa bi, ndax Ismaayil bi ko waajuram digalee, moom dafa daal di topp, daal di nangu ndigalu waajuram, xoolu ci, ndax xam na ne waajuram du ko digal lu neexul Yàlla. Kon yow miy tuut tànk, bu la sa waajur digalee te lam lay digal doon lu la sharia digal, ànd ceeg moom. Waaye nag bu fekkente ne lam lay digal nag lislaam d'accordu ci nag, moom doo ci ànd ak moom. Tey boo toogoon na sa waajur bu jigéen mu naan la bul muuru, yaa ngi gaafal sa bopp ténjëg wala yaa ngi gaafal sa bopp meer ak, bu ko déglu, yow muurul, ndax lislaam moo la digal nga muuru. Kon yooyu tamit jarul, maanaam waajur yi du doom yi duñ leen ci topp. Kon yu jar a bàyyi xel la, mooy ne tout tànk day wéy ndigal, waaye nag ndigal li day doon ndigal lu neex suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye bu doonee ndigal loo xam ne neexu suñu borom, moom daganul ci moom muy wéy ndigal loolu. Bokk na ci njariñ yi mën a jëlee ak jàngat yi mën a jëlee ci Tabaski, mbokk yi, moo ne Yàlla suñu borom ku bëgg xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ko bëgg, bëgg jim ko bëgg tax na moo teralee leen Tabaski. Ndax Tabaski, neewoon naa la xissa bi ma nga tàmbalee ci yonent Yàlla Ibrahima. Kon xeet yi jiitu woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënoon na leen koo jox, waaye joxu leen ko, da koo dencal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ban ñëw mu jox leen ko. Kon loolu teraanga ju rëy la joo xamante ni bii benn xeet amu ko budul xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tom bi ñuy jeexalee ci njàngat yi ni mën a jàngat ci Tabaski, nga xam ne njàngat yu bari la, waaye dañ ci jukki rek ay tomb yu ndaw. Bokk na ci nag am yërmande ci ñi ñàkk, ndax bis boobu nee naa la bisub yërmande la. Yow mi am, bul jàpp ne am naa xarum Tabaski, ñi ci des war nañoo am xarum Tabaski. Déedéet, ñi ci des mën nañu bañ a am, ñi ci des mën nañoo bañ a am xarum Tabaski. Kon sóoraaleel ñi amul xarum Tabaski. Kon boo mën a tabaskee 500 000 wala 1 million, waaye 1 million boobu li nga ko nar a jëndee xar, wala 500 000 bi, mbokk yi, jëndee ko xarum 100 000 wala 200 000, li ci des nga dem jëndee ko yeneen xar. Xool ñi tabaskiwul te dëkk ci koñ ba, nga sarax leen ko. Bu loolu lépp amul, boo mënul tamit nga jël xar mi nga rendi, dindi ci ab cër, daa da koy sarax ñi ñàkk. Kon yooyu yëpp dafa doon yu am solo. Kon mbokk yi, Tabaski ngi noonu ak i njariñam ak i xéewalam. Mu doon événement bi gën a rëy ci monde l'islam, nga xam ne képp kuy jullit ak foo munti nekk ci cinq continents yi, bu bisub Tabaski ñëwee, sunnaal nan nga taxawee ko ak foo munti nekk. Kon mbokk yi, ci Tabaski googu ñu ngi ziyaarewaat ñëpp, di baaluwaat ñëpp ak di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp luñ ci jaamu mu nangul ñu ko te jéggal ñu suñuy bakkaar te dolli ñoo sottil xéewal ak yërmande.
Jagleel ko xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye jagleel ko mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Kon mbokk yi, lii moo doonoon seen émission jotaay diine. Ñu ngi leen joxaat dig daje incha allah beneen quinzaine, di ñaan suñu borom lépp luñ fi wax mu doon luy jariñ. Bu amee ay njuumte tamit ñu ngi ci jéggalu, di jox ngànt doomu soxna yi ak sëriñ si, waaye di dollee ziar bu baax a baax mbokki taalibe ak mbokku jullit ñi suivre émission bi, di leen feeñal sunu mbégte ci ñoom. Kon di tuub di jéggalu bu baax. Kon in uridu ila islah mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.